Sëriñ Tuubaa nee na wa an yuhiba jullit bi nay bëgg lil illaahi ngir yàlla sil anaam kay borom xeewal ya. Kon jullit bi nay bëgg sax san jëmm sil ngir lil illaahi ngir yàlla mi nga xam ne sil anaam mooy borom xéewal ya. Wa yubxida jullit bi nay bañ loxoo ngir yàlla laa lil xutaam bul bëgg ka bañ ngir poñet muñ lay neexal. Wax bi bil moomini del bëgg jullit ba lil imaani ngir gëm yàllaam ga. Wal tubxidi del bañ alkaafira ab yéefar lil kufraani ngir weddi yàllaam ga. Walaw ataa doon lente ne ñoom ñaar dikk nañu ilayka fa yow bil janaaya ci ñu tooñ la ñoom ñaar. Saaka kii di jullit bi jéggal ko ngir yàlla ma mu gëm. Wasaaka kii nga xam ne nag mooy kéefar bi bil maani te doyloo alalam ja tey boroom alal te alal rek la gëm gëmut yàlla. Sil kifaaya kay boroom ak doyloo alal mooma dong bañ ko mere ko ngir weddi yàllaam ga. Wa an yakoona Sëriñ Tuubaa nee na jullit bi na nekk amiran di aji digle bi rusdi ci ak jub. Wa naahiyan Sëriñ Tuubaa nee na jullit bi na nekk di tere aw ab safaan ab jullit nay tere ak mooy yàlla na ko def nag li nushatin ngir laabiire mbokki jullitam ya. Ndeysaan. Wa an yakoona na jullit bi nekk amiran di digle bi rusdi ak jub. Wa naahiyan te jullit bi nay tere an diddi safaanab jub moo di ak mooy. Jullit bi nag nay def loola li nus atin ngir laabiire moroomi jullitam ya. Lakinahoo waaye salaasatu suroot ñetti sart loxo ñeel na digle ga ak tere ga ci pénc. Sakaraha tudd na leen fi sarhi say xunaal muhiit ci weseri sunu sëriñ ba nga xam ne muhiit aji peek la xam-xam. Anaytu li ma bëgg mu leer ci sa bopp mooy fil jawaasi am na ca anam goo xam ne dafa dagan, wal wujoobi am anam goo xam ne dafa war. Faxaaka jàppal addaha lim ba ala tartibi ci toftaloo. Ay lu ma bëgg mu leer la mooy digle ga ak tere ga an yakoona na nekk ka koy def aaliman di boroom xam-xam. Tey boroom xam-xam bil munkari ci lañu tere muy lañu sib ak la dagan. Teyit walay sa mufdiyan bu mu doon koo xam ne day àggale nit ña li sari akbari ci ay wëgën a màgg ci pénc ma, ndax ñàkk fasaxam ak naqari deretam ak ñàkk mën a waxam ak ñàkk ikma bu ne ca moom. Am na ñoo xam ne ñàkk nañu ikma boo xam ne mënuñoo jubbanti dara, lu ñu jàng-jàng mënuñoo leeral dara. Mu ne bu mu doon koo xam ne bu waxee nit ña tojontey bopp. Am na boroom xam-xam yooyu saa suñu waxee ci pénc rek nit ña tojontey bopp. Kañu may muy wax ci pénc ma nag waxuñu kooku. Na doon koo xam ne am yàlla may na ko xel mu leer mu set moo xam ne lu ne mën na koo defar, te loolu am na. Kookee lañ may autorisation muy digle ci pénc di wax ak a tere, na ca boole xam-xam. Wa an yakoona na nekk koo xam ne xaadiran aji am kàttan la. Sol amri kookee di digalee ko tere ci pénc na nekk koo xam ne ku am kàttan la, bu waxee di dindi dara ñépp ànd ca ak moom, kenn du ko weddi ci dara. Waaw waaw, kon na nekk ku mën a am kàttan ci dindi mbaa mu samp la mu war a samp ci pénc. Na nekk koo xam ne aji kàttan ta alal izalati ci dañal la mu bëgg a dañal ci pénc ma bi xayri nukri ci lu dul ees di ko weddi. Wasartoo sartu wees na ca digle ga ak tere ga isna imaamin ndigalal imaam ja fii ca digle ga ak tere ga. Mahal hadalati sartu wees na tamit mu doon kook aji maandu la bila tam wiihi ci lu dul muy bubboo, ci lu dul muy mbubboo digle ga ak tere ga ngir di ca am alal ca nit ña mbaa mu di ca amee daraja, di mbubboo yàlla te yàlla nekku ca, da koy def ngir mbubboo ca yàlla am wàccuwaay ca xolu nit ña, waaye yàlla taxut baaxut. Waxiila waxees na ne Inna sey ni naka yaar yooyu sax muy ndigalal imaam ba ak maandu ga, lam yàkkoonaa nekkuñu ñoom ñaar ñooñu sartay ni di yaari sart yu wér fil amri ci muy digle ak di tere. Dëxi na ngeen bàyyi taxmiina ak niig niigal di waajaka waajaat ci jëf joo xam ne day jur ngërëmal Yàlla, kenn du ko waaj. Wajaa a dikk na aydan ba tey sartun sart kaw nil munkari nekk ak la nga xam ne dañ koy sib, maanaam dañ koy tere. Fi saahirin na doon lu fés ba ne fàng ba ñépp xam ko. Min dooni taj siisin, waaye bu mu nekk loo xam ne dañ koy rajju doog koo xam, di ko asa secret wu, di nëbbutu di làqu di ko yëra ko xool. Aa du rëy na nga xam mu ne loolu araam na, asa secret yëfi tubaab la, waaye loolu araam na. Bàyyi leen ko rek ba mbon ga ñépp xam ko rek, mu ne dang rek, su boobaa ñu daldi koy teg ci yoon. Wala stiraaqi sami, bu ñu sàcc tamit di déglu la ñuy tere ca dëkk ba, bu amee ko fa ko fay def, bu ñu dem ca këram ba xaar ba guddi ñuy sàcc di déglu. Aa wastin saaxi raahihatin, bu ñu fa nekk tamit di bannamtu ak ngetam, di fontu ay yéreem, di fontu, ndax bu dee ku ñuy jiiñ jaay sàngara la mbaa yàmbaa, bu ñu fa nekk nag di jël ay yéreem ak foon ak di banntu nget ak sàngara ak nget ak yàmbaa ca moom. Ka fixlu siini faaxi, ni mu nekke ci jëfi ñay waroom ak naafiq, ni ko tubaab yi defe. Mu ne nun sunu yoon bu mu nekk ci loolu, nañ bàyyi rek lépp lu bon te ñaaw bees koy def ci pénc, bu yàggee ñépp xam ko.